Yéenekaay yi ak Chérif, ñu doore ko ak L'Observateur.
L'Observateur lañ koy tàmbalee ak mbiram Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Moom soxna si tey juge d'instruction huitième cabinet dina ko déglu ci rek xóotal enquête bi. Kon lan moo tax moom juge bi njëkk a tàmbalee ci Adji Sarr laata Sonko? Kon yéenekaay bi indi na ci tontu. Yéenekaay bi indi it lii nag xaw tuuti musiba am kon fële nga xamante ni moom mooy ca buun, ay soxna yoo xamante ni kon dañ leen doon rek bëgg xarfal, wante nag boo xaw tuuti kon waa ji faat leen, ndax juróom-benn leen muy jànq yoo xamante ni kon ñu nga fële ca buun. Mbiram diplomatie nag ci wàllu vaccination, yéenekaay bi ñëw ci ndax Sénégal compal na ci lim amoon ci dose jox ci Gambie ak Guinée Bissau. Mu mel ni kon président Macky Sall nag dafa rek ñëw ngir xëy na taxawaayam ci sous-région bi mu gën koo yaatal ba am na xam na ay borom xam-xam yoo xamante ni kon indi nañ ci tontu buñ sukkandikoo ci L'Observateur. Beneen yéenekaay ngi nii di Enquête, ñëw rek ci li nga xamante ni mooy tension bi nemmeeku ci dëkk bi. Li ko waral nag mooy mbiram Ousmane Sonko ak yu ni mel, ba tax na kon wàllu état de droit ak tamit yëngu-yëngu ci wàllu politique, mu mel ni kon justice beeg yooyee yëngu-yëngu daal. Yéen kaay bi daal dina ci ñëwaat, daal di jox kàddu gi ay borom xam-xam, muy rek kii di Elimane Kane mi nga xamante ni kon moom jàpp ni rek war nañoo mën a compter rek ci cohésion sociale pour weesu li nga xamante ni kon moom la nekk fan yi yëpp. Wàllu vaccination bi tam ngeen gis ko noonu ak kii di Moussa Sy, moom it mu mel ni vacciné wu na, mooy maire fa li nga xamante ni moom mooy ca Parcelle. Ba tax na kon Macky Sall mi ngi yaatal mbir yi. Yéenekaay bi ci topp ngi ni kon di Le Quotidien, moom it daal di ñëwaat rek ci li nga xamante ni kon mooy mbiram Ousmane Sonko. Mbalaanu kiiraay mi nag ëllëg incha Allah lañ koy daal di muri fële ci Assemblée nationale. Ba tax na kon ñi ànd ak Ousmane Sonko ànd nañ ci rek daal di am ay manifestation yoo xamante ni kon talaata la. Yéenekaay bi daal dina ci ñëwaat ak li nga xamante ni moo xew fële ca AIBD, las bi yor wàllu exploitation ba rek kii di Xavier Marie, kon ki ko remplacé léegi mooy Askin Demir, doomu Turquie la. Ñu dem ci beneen yéenekaay, mi ngi nii moom di Libération, moom daal di ñuy wax leneen ci wàllu tolluwaayu jamono. Kii nag ay certificat de nationalité yoo xamante ni daal dañ ko doon jaay ca bitim réew, ndekete kenn ka ca am ca membre yooyu daal doomi waaye Daesh la, mooy terroriste yi nga xamante ni kon ña ngi leen gën a xamee fële ca Syrie ñuy kalaate yu ni bomb. Yéenekaay bi gis nga ñëw na ci li nga xamante ni moom mooy wàllu woowu. Tribune it gis nga ci mbirum Assemblée nationale la des ba léegi ak Ousmane Sonko, levée immunité parlementaire. Mu mel ni kon député yi ëllëg dinañ jébbal Ousmane Sonko àttekat bi muy ci wàllu yoon. Loolu la yéenekaay bi daal di wax, ak tamit li nga xamante ni mooy président Macky Sall bi nga xamante ni tey dina jël dosam jëm rek ci wàllu vaccination. Walf moom président Ablaye Wade la daal di ñëw, xam nga dem na nee na ca Tugal, wante vol spécial la dem lu làqatu nag ci boobee tukki. Ba tax na kon moom yéenekaay bii di Walf Quotidien daal di ci ñëwaat bu baax a baax, ak tamit li nga xamante ni mooy mag ñi tamit tàmbali na rek jël dose ci wàllu vaccination bi, ñàkk yi, ak tamit la xew ca Jaraaf ak président ba Cheikh Seck, buñ sukkandikoo ci Walf Quotidien. Les Échos moom moo ci topp, ñoom it ñëw rek ci li nga xamante ni kon moom moo xew fële nga xamante ni kon moom mooy ca Lagon 2 ca Mbour. Ñaari gone la nag yoo xamante ni xëy na danoo yaroo seen sago. Ci wàllu moom doom Macky Sall ak kii Idrissa Seck, buñ sukkandikoo ci yéenekaay. Wax ba léegi rek ci li nga xamante ni kon mooy Ousmane Sonko ak moom mi nekk jafe-jafe mu am ci Assemblée nationale ci président vice président.
Chérif, dafa mel ni on a quelques soucis avec ton micro. Xam naa le temps que ñu defar ko peut-être. Chérif mi ngi woon ci yéenekaay yi ak Les Échos, ñu ne deux ados se font passer pour les fils de Macky et de Idi. Ñaari xale yu góor daal, ay waxambaane. Ñoom ñoo ne wala boog usage de faux, maanaam ne ay doomu Macky Sall lañ ak doomu Idi lañ. Loolu lañ mën a gis à la une. Ak itam foofu ca Grand Serigne Abdoulaye Makhtar Diop ak itam Cheikh Bara Dolly, loolu ca pencum ndawi réew ma la su ma juumlee. Ñu ne sa frot, maanaam daal xaw nañoo bombante tuuti.
Loolu waaw. Beneen yenn kaay tamit di Source A ñëwaat rek ci ba léegi xew-xewu jamono ak Assemblée nationale. Suba nag bu ñuy lever immunité parlementaire bu Ousmane Sonko, dafa mel ni kon juróomi député rek ñoom ñoo fay jël kàddu. Xëy na nag am na ñoo xamante ni mën nañ caa porox ndoolu, ñoom it daal di yëngal Assemblée nationale. Bu dee nag wàllu manifestation yi, dafa mel ni kon Antoine mi di ministre de la Justice, moom it ak i policier am waajal nañ bu baax li nga xamante ni kon mooy yooyee manifestant ngir rek làpp leen bu dee dañoo jóg ngir taal dëkk bi. Yéenekaay bi moom moo ko wax. Ñu ñëw ba léegi ak Ousmane Sonko ak Laas.
Las moom nee na rek dafa mel ni kon dënn yi xaw naa jóg laata kon ñuy jëm ci li nga xamante ni mooy levée immunité parlementaire bu Ousmane Sonko. Bu ne nag wàllu pombiteer bi, dafa mel ni daal ñay bay pombiteer ak waa Sénégal yi nga xamante ni ñoom it ay ponkal lan ci, dafa mel ni réeroo am na seen diggante. Wàllu Sénat tamit, gis nga li mu wax ñi nga xamante ni kon ñoom ñooy audité fichier bi. Doudou Ndir a ngi nii, moom moo jiite kon Sénat di Commission électorale nationale autonome ci wàllu woowu. Vox Pop moom ci wàllu ñàkk yi la ñëw ak daanaka li nga xamante ni mooy 800 000 cibles yi nga xamante ni kon ñoom lañ war a vacciner fii ak 2022 fii ci Ndakaaru, muy chiffre yoo xamante ci wàllu vaccination la. Président Macky Sall moom it tey ci ngoon kon bu 4 waxtu jotee dana ñàkku ca fële nga xamante ni moom mooy ca Palais de la République. Ousmane Sonko dina perdre immunité parlementaire am ëllëg, buñ sukkandikoo ba léegi ci yéenekaay bi. Beneen yéenekaay di Sud Quotidien moom ñëw rek ci Ousmane Sonko mi nga xamante daanaka daal mi ngi topp ci tànki kii di Khalifa Sall mi nga xamante ni moom bi ñu levé immunité parlementaire dañ ko rek mujj jébal yoon ba ca la doxee sax ñàkk poste député ma. Le Témoin ba léegi ci wàll woowu, mel ni kon tiitaange ci Ndakaaru rek ak li nga xamante ni kon mooy tension bi ñu fi nemmeeku. Assemblée nationale ëllëg lay daje rek ngir waxtaan ci li nga xamante ni mooy levée immunité parlementaire. Ay doomu Sénégal yëkkati nañ ci kàddu wax rek tolluwaay réew mi. Yéenekaay bi def portrait tamit ki nga xamante ni mooy Clédor Sène mi nga xamante ci année 1980 mbiram voiture piégée yi moom lañ ci xamee woon yu ni mel ak mbiram maître Babacar Seye ba tey nii nga xamante ni mi ngi yëngatu ci wàllu activisme fii ci réew mi. Moom nag mi ngi ci loxo yoon, moom Clédor Sène. Wàllu tàggat yaram ak Record mi nga xamante ni kon ñëw na rek ci gone yi nga xamante ni seen at dafa yées 17 ci li nga xamante ni mooy Coupe d'Afrique bi ñu war a amal. Mu mel ni kon groupe bi nekk nag xaw naa tar. Edouard Mendy, gardien Sénégal bi nga xamante ni clubam Chelsea, ñoom it am na taxawaay bu am solo boo xam ne ña ngi koy def fële ca Europe ci wàllu Ligue des champions. Su waaw, ñu jeexale ko ak Stade mi nga xamante ni moom it ñëw na ci Manchester City ak Real Madrid bi nga xamante ni am na taxawaay bu am solo ngir dem ci quart de finale Ligue des champions. Sunu làmb mi nga xamante ni ñëw na rek ci combat yi nar amal à huis clos 1 fan ci weeru mars, kon saison bi daal di ubbi, Lac de Guiers 2 ak Eumeu Sène, ndax kon dinañ rek tax public bi ko amaat mbégte ginnaaw bi ñu toogee daanaka at yoo xamante ne bëreewul.
Jërëjëf Chérif Babacar Fall mi ngi xaar ñu jaajëfal Fatou Kiné ak Dissa Préra dem fekki Babacar Dame Mbodj lay dalal, jox leen rendez-vous sama gars yi jeudi prochain. Waxtu wi dañoo dab. Babacar Fall, Dame Mbodj lay dalal.